Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla ci jotaay bi, di ñaan mu nangul nu ko te defal na ci lu kawe njort. Ginnaaw loolu nag, noo ngi tolloon ci buntub aj Makka, ci sëñ bi ni mu ko jàngale ak ni mu ko dunde. Bala noo jàll rek, nu leeral tuuti ci loo xam ni xëy na moo gën a yitteel ci mbirum aj. Mooy aj Makka, waxoon nañ ne yaakaar naa ponk la ci ponk ci lislaam yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne lislaam dañ ko tabax ci kaw juróomi ponk, buniyal islaamu ala xamsin. Te loolu ba mu koy lim boole na ci xajjul bayt. Sëñ Tuubaa itam buñ seetloo juróomi ponk yi ba mu koy lim: islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikru ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yiraam. Kon ponk la moom aj ci ponk lislaam yi nga xam ne moom képp ku ko man farata la ci yow wenn yoon ci sa dund. Sunu borom moo ko farataal ci alquran ci ba mu waxee ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Ci sunna si yonente bi itam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne yaa ayuha nnaas kutiba alaykum alxajj, ci xadis bi nga xam ne moom la imaam Ahmad nettali ak Abu Daawud ak ñeneen ak ñeneen. Kon farata la moom xaj, nga xam ne waxoon nañ ni itam am na wuute ndax foo ko mën rek daa daal doon farata, wala bokk moom mën nga koo mën ba noppi teewul nga xaar ba keroog mu jàppale ci yow. Loolu waxoon nañ ci keroog lu yaatu yaatu. Am na ñu ne foo ko mënee rek da ngaa war a daal di aji, am ñu ne nag mën nga koo man ba noppi teewul nga xaar ba saa yu la neexee. Waaye nag boo xasee am 60 at moom masalan, foofu wax nañ ne waratoo xaarati dara, da nga war a foo ko mënee rek dal di dem aji. Yeneen nañ day coono te gën ko. Aj Makka nag jullit bu ne la ko Yàlla farataal ci moom, jullit bu ne bu di as gor te kàllafe, bépp jullit boo xam ndax kàllafe na di as gor amum xel man ko, ñooñu la ko Yàlla farataal. Loolu yaakaar naa lu ci bari bari waxoon nañ ci keroog. Bu ko defee nag ci ngirum Malik di sut nangu nga ngay dund ba noppi wax keneen mu lay ajal, keneen di la ajal. Loolu ci ngirum Malik duñ maanaam duñ ko du maanaam dañ koy aaye. Bu fekkee da ngaa lott nag sax, maanaam boo faatoo ba noppi sax ñu ajal la, loolu daal dañ ko sib, waaye teewul bu ñu la ajalee dana baax. Su fekkee ne nit da ko dénkaane itam loolu des koy wéyal, des koy mottali. Saab ne nañ génn fi ñoom yi leen nañ génn ñoom ñëpp. Bu ko defee aj Makka am na ñetti xeeti aj yu ñu aj. Am na lu ñuy wax ifraat, am lu ñuy wax tamattu, am lu ñuy wax xiraan. Ñetti xeeti tamattu moom mooy nga njëkk a umra, ginnaaw ba ngay nga yewiku, maanaam mel ne maanaam nekkoo ci aj rek def di dund comme ku nekkoo ci aj, ba aj jot nga aj sa aju bopp. Xiraan nag mooy nga boole aj ak umra. Bu ko defee nag fi mu ne nii moom comme fu mel ni Arabie Saoudite, ku fa dem seen téere yooyu li ñu bind lépp dañuy wax ne tamattu moo gën, ñoom loolu la ñuy wax.
Ndax tamattu faw nga rey am hadiyu, moo xiraan faw nga rey hadiyu. Hadiyu yi moom mooy ñoom ñoo la koy jaay nga rey ko, ginnaaw bi nag daa mel dañ koy séddalewaat ci àdduna bi. Waaye nag ci ngirum Maalik dañuy jàpp ne ifraat moo gën, ifraat lañ jàpp ne moo gën ci xeet aj yi, te loolu moo gën a wér itam, ndax yonente bi alayhi salaatu wa salaam ifraat rek la def, seen aj gim aj ifraat la def. Ginnaaw bi itam Seydina Abu Bakar ifraat la def ci aj yim aj yëpp. Seydina Omar itam wax nañ ne ci xilaafaam aj na lu mat 10 yoon, waaye ifraat la def. Ginnaaw bi itam Seydina Ousmane aj na 12 yoon te ifraat la def. Kon xulafa yëpp ifraat lañ doon def daanaka. Ifraat moo gën a wér ndax moom la yonente bi alayhi salaatu wa salaam def. Ifraat nag du am hadiyu, mooy doo rey dara. Waaye fi ne nii boo demee ci téere yëpp dañ koy sopp wax ne tamattu moo gën, fekk tamattu moom ñoom am na yeneen yi wax yuñ ci wax, waaye li gën a wér daal mooy li yonente bi defoon, bu fekkee sunna rek loolu moom moo gën a wér. Moo tax ci ngirum Maalik moom ifraat moo ci gën a moo ci moo ci moom la moo ci gën. Ifraat nag du am deret, doo tuur deret, mooy doo rey am hadiyu, loolu moo tax mu gën a mat. Ndax deret ji maanaam li ngay hadiyu boo koy rey mooy bu dee hadiyu nag day wute tabaski, nga xam ne gileem moo ci gën, ginnaaw ba nag, ginnaaw bi xar ak bëy doo ko ñëw. Bu dee tabaski nag moo xam nga xar ak bëy ñoom ñoo jiitu, xar mooy jiitu, ginnaaw ba bëy, ginnaaw ba nga doog a dem ci nag, ginnaaw doog a dem ci gileem. Léegi hadiyu bi moom ngay rey nag moom daa am lu wàññi ko, daa am lu matut ci aj gi, mu nga di ko rey nag ngir mottale ko, ngir tax ay aj gi gën a mat. Ifraat nag loolu amu ci moom, kon loolu day mën a ne kon mu gën a mat. Bu dee tamattu moom daa gën a neex, ndax ifraat dafa metti, ndax fi ne bu dee lu mel ne Sénégal yi ñoom bu ñu aji Madina lañ jëkk, bu ñu fa demee foofu la ñuy armale, Dul Xulayfa yaakaar na foofu la waa Madina armale, mooy boo génnee Madina tuuti rek. Bu ko defee daru Tabaski léeg-léeg lañu wuti Makka, maanaam 10 fan yëpp da nga koy arm, da nga koy defee sa armal, doo sangu, doo dara, du la féete kaw nii ci sa bopp di la ker, doo teeñu, doo yooyu yëpp yi ñu la aay yëpp nga xam da nga koy for, da nga koy bàyyi. Loolu nag moo tax mu metti. Armal bi moom da nga koy wéyal. Bu dee tamattu nag moom boo àggee Madina, boo àggee Makka da ngay def sa umra rek, wër Kaaba gi, da nga am kii daal di yàgg ko, daal di delluwaat te nag na nga nekkoon, na nga meloon moom, di sangu, di sol say mbubb, def kii ba aj jot muy juróom-ñetteelu fan ba bañ àgg ci nga doog a dem, dégg nga, armalaat ngir def sa aj. Daa gën a neex daal, te it faaw nga rey hadiyu. Moo tax ñoom xëy na ñu koy jiital, waaye nag li gën a wér mooy ifraat moom moo gën a wér ci xeetu aj yi. Bu ko defee ma jaar ko ci aj rek ci gàttal, xam nga téere yi am na détail yu gudd yuñ ci def, waaye aj fi ne lu xaw a yomb la dëgg rek. Yomb bi mooy amal ñeenti farata la am, mooy armal gi ak wër kaaba tawaaful ifaada ak taxaw arafa bu ci topp, dox Safa ak Marwa, dox Safa ak Marwa yooyu ci farata yi la bokk. Ah, sëñ bi lim na ko ci ca Tasawudu Sixaar. Ngoog yaakaar naa ñeent yooyu rek la. Waaw, taxaw arafa ak dox Safa ak Marwa ci la bokk. Waaw, dox Safa ak Marwa ci la bokk ak armal bi ak tawaaful ifaada, yooyu rek mooy farata yi. Léegi nag ihram bu ñu ko wax mooy yéene ji ngay def. Am na nag ay sunna yu ci yu mu àndal, mooy ñeenti sunna comme ni ko sëñ bi waxee ca Tasawudu Sixaar ak yeneen téere yi yëpp, subaan ak yeneen. Waaye li tax ma ne lu yomb la mooy moom li ci am solo moom bëriwut sax ay wuute fi ne ci ngir yi liñ ci wuute bëriwut, ndax yonte bi da ko def lépp ci aju yonte boobu lañ ko jànge. Te mooy la ci ëpp solo mooy yéene, mooy li ñuy wax armal, boole ko di wax labbayka ba keroog dégg nga ngay àgg ngay dem Arafa, labbayka yi du dog. Bu ko defee Boo xasee armal nag mooy bu dee waa Sénégal ñoom dañuy dem dewal Madina al Munawwara, bu ñu fa nekkee ay fan doog faa jógee dem Makka. Bu ñu dem nag, bu ñuy génn dëkk fa nag foofu la ñu armal. Suñu armalee nag di wax labbayka ba àgg Makka, bu ñu àggee Makka def li ñuy wax tawaaful xudóom. Saa yu ñu koy wër juróom-ñaari yoon rek dañ koy wër. Da ngay tàmbalee ci fi ñuy wax alxajarul aswad. Xajarul aswad benn doj bu ñuul la woo xam ni moom ngay gis nit ñi di ko jéem a fóon, fu naqaree fóon la nag. Ibnu Abbas moom danaa def bu ñëwee ba tolloog doj bi rek wax allahu akbar, daal di fóon ci loxoom dem. Abdullah ibnu Umar nag moom wax nañ ne daa fexe ba fóon ko moom ak li muy raj lu métti métti ci faaw mu fóon ko. Moo tax nga dégg ñu wax Sadaid ibnu Umar ak Ruxas ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas moom diineem dafa yomboon, moom amul lépp lu jafe daal mu bàyyi ko. Lu Seydina Abdullah ibnu Umar nag moom da cay ne maanaam da diineem daa tax ndax da koy bëgg lu ne da koy bëgg a def na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defe woon. Su ko defee boo wëree kaaba gi muy tawaaful xudóom boobu, ginnaaw ba nga julli ñaar rakka, daal dem dox Safa ak Marwa, moom it juróom-ñaari yoon da koy def. Da ngay dem tàmbalee Safa, ca kaw Safa ngay taxaw, jóge fa dem Marwa, mu def yoon nga del si waat. Loolu boo ko defee juróom-ñaari yoon, dégg nga. Ginnaaw ba nag nga dugg biir Màkka nag fa nga dal nga nekk fa di julli si ci Aram bi rek, xaram bi di fa julli si ba keroog bisu juróom-ñetteel. Foofu la aji tàmbalee dëgg, bisu juróom-ñetti fan ci weeru tabaski moo ñuy wax yawmu tarwiya. Yawmu tarwiya nag foofa la ñuy demee fa ñuy wax Minan. Minan soriwut ak Màkka, soriwut ak Màkka. Foofu bu ñu fa demee dañuy sax ba jullee si fa tisbaar, ñu fa jullee tisbaar daal fay fanaan nag. Bu ñu xëyee suba ci bisu juróom-ñeenteel bi muy bisu yawmu Arafa dañuy dem Arafa. Bu ñu demee Arafa ñu taxaw fa yendu fa di defi ñaan, dañ fay boole na tisbaar ak takkusaan ba timis. Bu timisee nag wala bu jant bi sooyee rek ñu jógee Arafa dem Musdalifa. Musdalifa foofu dañuy fanaan. Bu ko defee Musdalifa bu ñu demee foofu dañuy boole ñoom it timis ak gee. Bu ko defee itam bu ñu xëyee suba ci bisu fukkeel bi rek, fukkeel ndax ne mooy bisu tabaski, ci lañuy delluwaat Minan. Bu ñu demee daal di sànni li ñuy wax jamratul aqaba. Te ñeenti jamra la yoo xam ne ab bërëb la rek boo xam ne dañ ko tabax nii rek lu mel ne ab ponk da wërale ko miir bu rëy boo xam ne nga fexe ba nga yor say xeer rek. Xeer yi fële nga koy fore ca Musdalifa, foofu dañ koy fore, nga ñëwee sànni ko, sànni juróom-ñaar yëpp. Am ñoo xam ne day ñëw yor ponk la xeer yoo xam ne mën nañu gaañ nit, waaye xeer yi moom xasaan mooy xeer wu tuuti rek day koy sànni, boo fexe bu dugg ci rek baax na, même bu dugg ci sa yéene àgg na. Ku ne boo sànnee jamra aqaba, dafa am jamra yi, dafa am bu njëkk ak bu ñaar ak bu ñetteel bu aqaba. Loj sam hadiyu bu fekkee da nga defoon tamattu wala xiraan wala nga def leneen luy waral nga war a génne hadiyu. Su ko dee nag watu wala nga jemp foofee nag daanaka la sa aj jeexat ne nga xam ne daanaka la li nga xaraamaloon lépp day dagan ci yow ba mu des bu dee nit ko am su am ànd soxnaam booloog moom du ko sañ, wala rëbb yooyu dañ koy aaye, ndax loolu taxallul al asghar lañ ko tuddee, yeewi ko bu ndaw la. Su ko defee nag soo sànnee ba sànnee jamra aqaba moom ci bisu fukkeel bi ci suba gi rek ba jemp wala nga watu, da ngay dal di jawali Màkk. Diggante foofu Màkk benn la. Boo demee Màkk nga def li ñuy wax tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy ponk la, moom it juróom-ñaari yoon nga koy wër kaaba gi, julli ñaar rakka. Foofee nag daanaka mooy at taxallul akbar, mooy sa aj moom jeex na, liñ la xaraamaloon lépp léegi may nañ la ko, waaw, li la xaraamoon lépp léegi dagan na. Su ko defee nag bis boobu nag mën ngaay demaat, bu dee Sénégal yi dañuy dem seen dal sangu, dégg nga, ndax boo gannaaw gëj nañoo sangu, ñu sangoo dallu ba ngoon ñu dellu Minan fanaan fa ñetti fan yi topp ci bisu tabaski lañ fay ne. Saa yu ñu xëyee nag dem sànni ñetti jamra yëpp, ñetti jamra, jamra bu njëkk bi ak bu ci topp ak bu ci digg bi ak ba ca bu mujj ba, ñetti jamra yëpp lañuy sànni bis bu ne. Loolu yi daanaka mën nañ ne mooy aj. Bu la neexee nga sànni, nga def ñaari fan rek, bañ a def ñetteel fan ba. Bu la neexee nag nga boole ñetti fan yi. Su ko defee nag boo amee ñetti fan Minan, bis bu set nga xëy Yor yoree rek nga dem sànni ñetti jamra, jamra bu ci ne nga sànni fa juróom-ñaari doj yu ndaw. Bu ñetti fan yi jeexee nag aj bi yëpp jeex na, da ngay delluwaat Màkka toog fa ba ñibbi jot nga dem def li ñuy wax tawaaful wadaa, mooy wër kaaba gi, wëruk tàggu ko. Aj moo tax lu simple la, lu yomb la. Maanaam juróom-ñetti fan ci weeru tabaski foofu ngay tàmbalee dem Minan yendu ko fa. Juróom-ñeenteelu fan ba muy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski muy bisu Arafa nga dem yendu Arafa, fanaan ni Musdalifa, boo xëyee ñëwaat Minan sànni jamra Aqaba bi, daal di dégg nga watu, dal dem Makka tawaaf tawaaful ifaada, mbir ma jeex. Bu dee nag nga dellusiwaat Minan am fa ñetti fan yoo xam ne bi da nga dem sànni ñetti jamra yooyu. Teewul nag lii ma wax nii moom bari na yeneen détails yu bari yoo xam ne mi ngi ci téere yi, boo koy jàng dañ la ko day gën a compliqué. Kon loolu mooy gàttalu aj Makka. Bu ko defee nag ci Masaalikul Jinaan leeral na fa yu am solo ci ñi nga xam ne dañuy aj, mooy ñoom dañoo war a fexe ba seen yéene Yàlla kese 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 tax, waaw, Yàlla kese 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 tax. Waaw, mooy nit ki aji waru koo def ci alal ju joo xam ni lewut, ndax suñ borom moom allahu tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Suñ borom lu baax rek ak lu teey ak lu lew lay nangu, waaye loo xam ne lewut Yàlla du ko nangu. Waaw, moo tax kon kii aji dafa war a fexe ba mu def ko ci ngëm Yàlla ak sellal te Yàlla rek tax. Fu mel ne noonu suñ réew yi ak réew yu bari aj Màkka dafa nekk mbirum, dafa nekk daraja la ne la mujj ne yoo xam ni am na ñoo xam ni baatu alaaji bi nga xam ne moom la ñuy wax ku aji nga xam ne moom la ñuy wax alaaji nangam alaaji diw, am na ñoo xam sax boo leen ko waxul dañ leen mere lool, ndax alaaji moom dafa rëy ci ñoom. Donte léegi nag gën naa woyof, bu njëkk la ko mag ñi gënoon a fonk alaaji diw, waaye moom aj daal li tax Yàlla nangu ko mooy nga def ko te Yàlla kese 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 tax, dara bañ cee kii. Même ñi nga xam dañuy dem sax ngir jaay fa ay, mën na jigéen ñu bari fi ne aj at mën nañu aj, am na jigéen ñoo xam ne fi ne am dañu am lu mat 20 at yoo xam ne at mën nañu dem ndax dañ koy jaay fi ne ay ujaaj yi li ñuy lekk fi ne jigéen ñooñu ñoo leen koy jaay, dañ koy yokk nag palaatu ceeb 300 daanaka lañ la koy jaayee. Bu dul loolu lekk naar yi moo fa am, te lekk naar yi xam nga du neex, maanaam ñu bari dañ ko kii. Waaw, moo tax moom ñooñu it ba tey xëy na buñ ko ci yéenewaale ci fiq mën nañoo am aj, waaye li gën daal mooy booy dem bu la dara yóbbu lu mooy aj Màkka kese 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 kese, te bañ caa boole leneen, bañ caa yéenewaale leneen, te nga fexe ba alal ji nga koy defee mu lew. Waaw, li waykat bi wax ne ida xajajta bi maalin asluhu danasu fa ma xajajta walakin xajjatil ayru, xajjatil ayru mooy su fekkee ne yow da nga aji Màkka te fekk alal ji nga ko defee lewut, yow ajoo, maanaam bu dee da ngaa war ci gileem gi nga war rek moo aji, bagage yi nga yor da ngaa doxantu rek tukki nga def. La yaqbalu llahu illa kulla tayibatin ma kullu man xajja baytallahi mabruru. Yàlla lu baax rek ak lu teey ak lu lew lay nangu, lu lewut moom Yàlla du ko nangu mukk. Moo tax du jegee ne ku aji rek nee na labbayka, ñu ne ko laa labbayka, waaw, wala sabayka. Am na xadis bu wax lool, mooy nit dana ñëw wax labbayka, ñu ne ko déet yow sànniwaat. Comme ni nga xam ne nit ki dana julli, buñ noppee suñu borom ne su yonente bi nee na ñu taxañ julli gi sànniwaat ko, malayka yi dañ ko sànni ndax moom julliwut. Waaw, julli moom bu fekkee ne sa xel nekku ci wala boog ni nga koy defee Yàlla taxut, loolu lépp day tax Yàlla du ko nangu. Moo tax nag sëñ bi ca Masaalikul Jinaan mu wax ne ba lim na fa ñoo xam ne dañoo waru ñu bare bari ay xeet, ñoo xam ne ci jihaad lañ waru, ñoo xam ne ci joxe alal lañ waru, ñoo xam ni ci wàllu tasawuf ak ay sëriñ yooyu ci lañ waru, ak ñoo xam ne itam ci xeeti jaamu Yàlla lañ waru. Suñu wax na ci bari, wax ne wa ba'duhum bi xajji baytillahi qad gurra wa huwa gayru zintibaahi.
Yaxudu maal almuslimina aljaayi min alsalaatini dawi ictidaai taraahu daa takarruri sa'yi ila abwaabihim taaliba zaadin jazura wa yatazawwadu ila albayt alxaram fi xajjihi dalika bilmaali alxaram wa rubbama yafuutuhu littaabi fardun fa saara mailan lilatabi wa xaysuma rajaca yafxaru bihi ala alquruni aljalisina intabihi wa yaxsibanna kasrata alataaya gadan wala yaxwi siwa razaya wa laysa yadri annahu law jalasa muallaqa alqalbi la kaana anfasa. Sëñ bi wax mooy am na ñoo xam ne dañoo waru te leen war aj Makka la ci lañ waroo, mooy dañuy dem alal moom yiñ mën a aje moom fu ne dañ koy wutee. Léeg-léeg ñu dem ci buur yi, wala fii ñu gis nga président bi ak état bi at mu ne dañuy génne ay billet Makka yoo xam ne dañ koy joxe, am na ñoo xam ne billet Makka yooyu lu ne leen di jaral, fu ñu mën a lijjantee ba am ci billet rek danañ ko def. Waaw, bu ko defee nag ngir mën a aj rek, moo tax sëñ bi ne taraahu za takarruri sax yi ila abwaabi, maanaam buntu bu ne la ko fëgg, directeur bu ne commission bi ñoo ko yor, waxtu wu ne dana leen ne salaamaaleykum, su ko defee ngir mën a am rek ci billet yi wala ngir ñu boole ko ci commission bi. Surtout maanaam li ñuy wax ñi nga xam ne ñooy bijjanti ñi aji, mooy ñi tuddee, am nañ leen tuddee, mooy commission bi dafa am ay gars yu ñuy jël ba xaw jege 100 nit ak nangam wala lu ko ëpp, yaakaar naa yokk nañ ko sax, ñoo xam ne ñoom moo fàtte nuñ ko tuddee, waaye ñoom ñooy bijjanti ak di leeral ñi aji seen mbiri aj ak lañ jaaxle di leen dim. Waaye ñooñu am na ñoo xam ne moom buñ demee bañ jox leen badge yi ñu takk, badge yi dañ ko yëdd seen poche, bari moom nga xam ne moom daa duñ ko lijjanti lu mooy seen bopp, parce que xoragu la. Waaw, nga xam ne yow bis boo jógee fii Sénégal moom keroog ngay noppee takk badge, ndax dañ leen defal badge yoo xam ne wala mbubb yi leen at yi sax yaakaar naa ay mbubb dañ leen defal yoo xam ni képp ku aajowoo dara boo leen gisee man ñoom nga koy defal, waaye ñoom dañuy jël mbubb yeeg yëpp denc fële, bu ko defee nag moom nekk ci seen bopp ba aj ji jàll. Te loolu am na ñoo xam ne at mu ne ñu dem ci ñoom, am na ñoo xam ne dañuy ajale seen bàyyi seen maam, bu ko dee ñu leen tagg ci yow di set maanaam kii ay aj Màkka, fekk yow li nga def léwut, parce que yow dañ laa liggéeyloo jël la di la fay, liñ la def loo defoo ko ba aj ji jeex. Moo tax yooyu yëpp sëñ bi wax na ñooñu mooy ñi waru ci mbirum aj. La ci gën a doy waar mooy li mu wax ne wa rubbama yafuutuhu li taabi fardun. Léeg-léeg mbiri aj Màkka yooyu day gis ku ci kër kër yi ak di lijjanti ba farata yi lu mel ne tey julli yi sax duñ ko def, wala boog mu faat, ñu faat julli, waxtu julli jot duñ ko julli ngir lijjanti rek mbirum aj. Te loolu maanaam genn julli rek bu la naree faat ci yoon wi dem ak dikk, dañuy wax ne aj ji wàcc na la ba ëllëg. Maanaam julli moo gën a foor aj Makka, waaye nit ñi nag ginnaaw xaalis da cee ne ak dugg ci avion yi dem dikk, moo tax léeg-léeg moom julli gi maanaam aj Makka moo leen di gënal. Su ko dee sëñ bi teg ci ne bu ñooñu buñ ñëwee, ñooñu nga xam ne ñoo waru ci mbirum aj, bu ñëwee li ci gën a doy waar mooy dañu ñëw di ko ndamoo. Wa haysuma rajaa yafxaru bihi ala alquruni aljaalisina intabihi, bu ñëwee dañ koy ndamoo waaye ne aj nañ Makka, te fekk aj Makka moom moog julli rek soriwul. Julli fii ba noppi nag topp di ko noppi di ko ndamoo, xam nga kenn du ko def moom, ndax julli moom dañ dafa bari te itam dana bis da nga ko def juróomi yoon, parce que kenn ku koy ndamoo. Waaye aj Makka moog julli ñoo yem ci loolu, maanaam def ko ak jaam Yàlla bu ñu la sant nga def ko, loolu amul dara lu ci ne, dégg nga, lu mu la war a dolli. Waaw, kooku nag sëñ bi da wax ne mën naa jàpp ne ëllëg Yàlla dana ko ci fay dara, te fekk moom laa yaxwi siwa razaaya, ay musiba ak ay mbugal, dégg nga, rek la ko Yàlla xaare Yàlla du ci am dara. Waaw, ndax bu fekkoon toog na, sëñ bi da cee teg ne bu fekkoon toog na te xelam nekk ci Yàlla ak cofeel gu mu am ci, dégg nga, am bërëb yooyee, loolu moo gënoon ci moom. Fi ne bari na ñoo xam ne ajiwuñ te ñooy ëpp yool fi ne ñu aji. Fi ne maanaam suñu borom wa tahhir baytiya li taifina, maanaam suñu borom da ko akkan ci boobu wax ne sama néeg la, dégg nga, moo tax Xol yi jublu ko, ndax nit ñi itam Yàlla dafa askan ruux yi nekk seen ci ñoom, Yàlla da ko askan ci boobu wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, min ruuxi, maa ruuxu suñu borom moo nekk ci, moo tax ruux yi dañuy bëgg bërëb boobee, dañ koy sopp, dañ di neex. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo yëg loolu di ci am cofeel goog yi, ñooñu buñ aji wut itam fi ne leer rek ñooy ëpp fuuf tuyaaba ñi nga xam ne ñoo aji. Rawatina yonente bi wax na nit ki bu jullee suba toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, dana ci am yoolu, dégg nga, xaj ak umra gu mat sëkk, ñetti yoon la ko baamu. Kon loolu day mel ne moo ëpp solo fii. Aj Makka daal mu ngoog. Léeg-léeg itam nit ñi alal yi ñuy aje Makka day am lu ko gën a farate ci ñoom. Masalan day am ñoo xam tey dañuy dëkk ak jaam bu loru. Am na waa ju baax joo mas a dégg ñuy net ni ca Saam, ca Dimask, day waa ju baax yoo xam ni dafa doon dajale at mu ne, ndax mag ñi bu njëkk noonu lañ daa def, dañ daa dajale di ngir aji at mu ne, dañuy wut condamné boo xam ni lu ñu am rek bu ñu génnee seen dépense rek ñu teg ko fa ngir bëgg saa yu matee luñ mën a aji ñu aji. Te bu njëkk mag ñi dañ ko daa dox. Su ne Cheikh Omar Fouti waaye yaakaar naa 30 at moom dem ak dikkam loolu la aji ba muy aji 20 moom mat na 25 at wala 30 dañuy wax ne moom la aji dem ak dikk bi. Wax dañ ko daa dox, da ngay dox ba àgg ci réew yi di ko dox ba àgg rek. Waaw, moo tax at yu bari am na ñoo xam ne ci yoon wi lañ daa faatu. Léegi moom aj Makka yomb na, waaye léegi da gën a jafe. Nit Yàlla yàgg nañoo wax ne am na ñett yoo xam ne mujj jamono mooy gën a yomb, waaye itam ñetti jariñ yu néew lay doon. Mooy aj Makka day mujj jamono day mujj yomb. Parce que ginnaaw Cheikh Omar Fouti masalan fan 20 at ak nangam la aji aw yoonam, te noonu mën nga ko def ci ñaari fan ñett. Léegi am na ñoo xam ne ñetti fan lañu aj daanaka, ñi am mooy ni dëgg dëgg, ñi ko amul itam gën jaa ëpp doo ëpp weer moom. Waaw, kon aj ma gën a yomb. Mais kon xam-xam it dañuy wax ne mujj jamono ci lay gën a yomb, ci la xam-xam léegi la gën a yomb. Téere yi ñu daa jàng fii di ko jàngi fu sore sore, léegi lépp mën nga ko am ci ab kale bu ndaw, waaye su ne yër ko ak xool ko moo lay të. Wilaaya yi itam dañuy wax ne mujj jamono la gën a yomb. Ñett yooyu nit Yàlla yàgg nañ ko wax, dañuy wax ne aj Màkk mujj jamono di gën a yomb, xam-xam mujj jamono di gën a bari, gën a tasaaru, gën a yomb am, dégg nga, wilaaya noonu. Ndax jamono yi di gën a jafee jëf. Day am bu njëkk da nga gis nit Yàlla yoo xam ne daa du ko xalwa 20 at ak nangam, ku mel ne Abdul Xaadir Jeylaani, yaakaar naa 20 at def na ko xalwa boo xam ni génnut di def ay tudd Yàlla. Ku mel ni Abu Yazid bin Bustaami nga xam ne 7 at yoo xam ne da ko dugg xalwa te taxul mu am buntu daal ci suñ borom tabaaraka wa taala. Ñu tàmbalee jàmbat suñu borom ne ko sa bakkan xalli nafsaka wa taal, mooy bakkan bi ci moom nga àndal, moo tax mënoo ko am dara, da ngay jël bakkan bi teg ko fële doo ko agsi rek. Ñu nga wilaaya rek kon ci mujj jamono li gën a yomb, waaye jëf mooy jafe, jëf lu sell ak xudóor fi ne li gën a nga xam ne moom li nga xam ne moom mënut a ñàkk ci tudd Yàlla muy teewlu, te teewlu moom fi ne moom daanaka fi ne kenn mëntu ko am ngir yu yees yi xew di ay WhatsApp yooyu moom sëñ moo fi jëlee li ñuy wax xudóor, moom loolu ko jëlee, teewlu loolu ko fi jëlee Yàlla musal ci yooyu, te moom amul pexe moom, pexe bëriwu ci bopp. Kon aj Màkka moom day gën a yomb, waaye def ko defin wu wér wu sell te Yàlla rek rek tax day gën di jafe. Waaw, waa ju baax jooju ma doon wax ni moom da doon def condamné boo xam ni da koy dajale ngir bëgg bu matee rek mu aji ci Makka. Yàlla dogal nag ba mu demee ba aj gi jub si mu mat nag, nga xam ne ren la ba aji, genn guddi mu tëdd rek ci guddi gi rek ñi ñu dëkkal Ñu dégg yàpp wu ñu togg woo xam daal xet gi mu ngi leen di xeeñ. Xam nga yàpp moom buñ koy togg moom kenn mënu ko nëbb. Moo tax yonent bi daa wax ne bu fekkee da ngay defar xéwal yu mel noonu, ndax xéwal yooyu yombutoon, léegi la xaw a yomb. Bu njëkk daañu am at daanaka yàpp wala tabaski ba tabaski lañ ko daa xewlu. Moo tax yonent bi daa wax ne boo ko toggee da ngay defar ñeex mu bare bare ngir nga mën cee may ñi nga dëkkal, ndax xet bi di leen xeeñ te mosuñu ci loolu, loolu baaxul. Moom nag mu toog ci këram nag ay maanaam gis yàpp di xeeñ ci dëkkandoo yi, te dëkkandoo yi boobu seen soxna la soo xam ne borom këram daa faatu mu bàyyi ko ak xale. Léegi nag ñoom nag ñu nag wax fekk am nañ fan moom yoo xam ne maanaam dañuy waa kër gi dañuy togg añ, dañuy togg aw yàpp. Benn bis nag mu xëy nag di wax ak soxna si nga xam ne mooy borom kër gi ne ko yéen moom ñun li ñu def maanaam léeg-léeg nu kii leen te yéen fan yëpp yéen ngi togg yàpp, ngeen jëlee xewal. Soxna si nangu koo leeral fu mu ko jëlee. Ba mu ko sonalee ba sonal nag soxna si xamul ko ne ko sama xale yi ñoom ñoo dégg maanaam dañoo am ay fan yoo xam ne lekkuñu daal, dañoo gëj a xewal, maanaam amuñu luñ lekk daal. Bi ma jaaxle ba jaaxle awma fenn fu ma kii, ma gis xar moo xam ne dafa faatu bañ sànni ko ci seen ba, ma dem fa ndànk ci guddi gi fexe ba dagg ci yàpp moom lay togg fan yi ndax awma pexe. Góor gi nag yedd boobu ne yow maa maanaam gis ne mi ngi fi ci wetu soxna si, soxna si lor bay dem di lekk ñedd, te moom jëpp ci loolu yedd ko tax mu dem jël condamné ba mu ko condamné woon ñëw jox lépp soxna si bàyyi aj, maa ne at moomu aju maanaam la dajale woon lépp ñu nar ko aje mu jox ko. Yàlla def nag ci aj googa kenn ci nit Yàlla yi turu laay jàppatu dafa tëdd dafa aj Màkka ba bisu Arafa ci guddi mu gis wala mu dégg malaayika yoo xam ne dañuy wax ne ren de ñi nangu seen aj bariwut, waaw ñaar ak ñett daal lañ fi nangu seen aj. Am benn malaayika ginnaaw ba nag mu déggal meneen malaayika mu ne ren de nangu nañ far na Yàlla far na nangu aju gaa yépp ngir jëfi waajo yi nga xam ne ab iskaafi la, mooy ay dàll doon defar ca Dimask. Tur bi lay fàtte, ab iskaafi la mooy day liggéey ci ay dàll lay defar rek, dàll yu yàqu moom lay defaral ñi nga xam ne ñoo koy maanaam sa dàll yàqu bu ñëwee mu defaral la, xeetu uude la woon. Waaw léegi nag malayka yi bu mu déggee loolu nag ne malayka yi wax nañ ne ren ay Yàlla mujj na nangu aji ñëpp ci barke góor góor bi nga xam ne moo nekk Dimask def loolee ak soxna sa te ñëwul sax moom aji, moom it mu jóge fa jaar Dimask. Ba mu fa jaaree waaleykum salaam, ba mu fa jaaree ci la laaj góor gi ba góor gi nettali ko lii xew. Kon li ma bëgg wax mooy nit ki nga xam ne day aji itam war naa xool këram mbaa li ko fa war lépp matal na ko ba feeg muy dem ba delsi mbaa waa këram duñ fi aajo wala ko bu loolu lépp matee nag mu doog a dem aji. Dëkkandoo yi nag mënoo matal ñëpp, waaye sa kem kattan daal li la Yàlla jox di leen ci jàppale baax na. Bu ko defee buntu bi ci topp dama xul boo xam dana ci xajam déet, mooy ak Cheikhul Xadim wal xaj, mooy diggante sëriñ bi ak xaj. Wax ne limaada lam yuaddi Cheikhul Xadim faridat al xaj wa sunnat al umra su'aalun yatakarraru fi kulli munasabat وقد استنتج البعض اعتباطا بسبب الجهل أو سوء النية من عدم أداء الشيخ الخديم لهذه الشعيرة الإسلامية، لأن المريدية لا تعطي أهمية للحج إلى أول بيت وضع ببكة، وأن المريدين يحجون بدلا منها إلى طوبى حيث يوجد ضريح الشيخ المبارك. Mooy dafa am laaj boo xam ne day taxaw waxtu ne mooy lu tax sëriñ bi moom ajiwul Màkka. Moom Sëriñ Tuubaa ni mu bëggee yonente bi ak alayhi salaatu wasalaam, ni mu fonk lislaam ak nga xam ne mbiri diine yi ak farata yi lu ci ne nam ko daa defee di ko def ci anam ko Yàlla gën a bëggee. Du julli moom fu waxtu wi jote rek moom day bàyyi lépp julli, dawut julli, mësta julli sax ci digg waxtu wala ci mujj waxtu wi, loolu mësu ko def, mësula sax tiim moom sëriñ bi lu may benn yoon Bu ci ne te du amee ndox fay na ko. Léegi lu tax sëñ moom ajiwut Makka? Loolu laaj la boo xam ni laaj bu yitteel la, boo xam ni rawatina ñi nga xam ne duñ ay murit yàgg nañ ko laaj. Li ñuy wax ci sëñ bi daal ak diggam ak yonente bi ak ni mu ko bëggee lu tee mu aji. Foofu bu fekkoon laaj bi dañ koy laaj rek bàyyi noonu ngir ba kanam am tontu mu baax, waaye day am ñoo xam ni dañ cay jaare génn ñoom seen tontu bopp daal ne daal murit yi ci bopp dañoo fonkul aj. Xam ñoom loolu la ñoom murit yi moom aj du seen mbir. Waaw, daal ne ñoom Tuubaa la ñuy ajee. Loolu am na bindkat sax yu bind ci loolu, wax ne murit yi ñoom Tuubaa la ñuy aji. Gis nga, gis nañ sax télé lu mel ne Al Jazeera, Al Jazeera mos na fay def reportage boo xam ni loolu la ci wax, dafa ne fii moom dañu maanaam màggal Tuubaa ñoom aj lañ ko tudde boobu. Waaw, loolu lépp nag ay laaj la yoo xam ne aajo na tontu. Suñ bi nag indi na ci tontu yoo xam ne ci ñetti mbir la ko tënk, ñetti tontu yoo xam ne bu ci ne doy na sëkk tontu. Waaw, mu teg ci ne wax yu mel noonu nga xam ne moom wérul ci képp koo xam ne xam nga wala nga gëstu. Waaw, murid yi fonk ñu aj wala aj bu ko ci mbirum murid, loolu moom ku xam dara wala nga gëstu dara ci mbirum sëñ moom da nga xam ne wax la du xam ne wérul daal. Waaye teewul am na ñoo xam ne dañ koy wax ba léegi ak di ko bind ak léegi loolu ngir tontu ko lu moom lu yomb la, mooy lii ci sëñ bi wax rek ci aj, lii ci sëñ bi wax ci aj bay di ñu fi indi rek mën naa tontu loolu. Waaw, mën naa tontu loolu, waaye teewul moom mu indi ñetti xeeti tontu. Beneen wax na beneen itam mooy lool bii di sëñ bi wax ak li sëñ bi bind ci aj rek te mu bari lool ci téere yi mu bind yëpp. Boo demee tasawudu saxaar am na ci bunt, tasawudu shubaan am na ci bunt, mi ngoog Masaalikul Jinaan wax na ci lu bare bari, waaw, ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci ne wax na ci lu bare bari. Waaye loolu mën na koo tontu mais ginnaaw sëñ bi bind na ko, dëgëral ko, wax farata yi, wax sunna yi, wane ne lu war la, farata la, dégg nga, loolu mën naa tontu ne kon murid yi sëñ bi moom fonkoon na aj te booloon na ko ci itam. Ne ko noonu itam at mu ne mbooloo murid danay aji, mbooloo murid danay aji, loolu ba tey mën naa tontu wax jooju. Ginnaaw murid yi ci jamono sëñ ba léegi ñu ngi aji moom. Sëñ Tuubaa yéene woon naa aj, danañ fi ñu naa ci ñëw léegi ci li sëñ bi tontu, waaye biñ fi jógee sëñ Fallu ci at ma ca topp rek moom maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso dem nañ aji, dem nañ aji. Boobaag léegi nag dëkkul ay waa doomi sëñ Tuubaa sëñ Abdu Xaadir, bu dee ci taalibe murid yi itam at mu ne daanaka ñooy fees at aj. Commission bii yore wàllu aj sax am na ci ginnaaw at moo xam ne ki ko yor ab taalibe la woon, donte nag commission moom daa mel ne moo xamul loolu fu mu jógee, daa mel ne tubaab yi ñoo ko taxawaloon. Commission bi saytu mbiru aj tubaab yi ñoo ko taxawaloon, dañoo wax ne ñoom dañoo seetlu ne mboolem ñi leen indil jafe-jafe ak di wax ay jihaad yëpp dañoo aji mag, ay Cheikh Omar Foutiyou ak yaakaar naa Maba Jaxu xawma aji naam déet, waaye mboolem ñi leen indil jafe-jafe ñu ci bari dañoo aji. Moo taxoon ñu taxawal commission pèlerinage bi ko ngir képp kuy aji foofu ngay dem, ñu bind la xool seen kayit boole leen ak gaa yoo xam ne buñ demee lu ñu fay def ñu xam ko. Loolu nag ginnaaw bi moom ba léegi si daa mel ne murid du ko jiite, moom benn yoon la ko ab murid mas a jiite. Loolu nag moo xamul état bi moo ko jublu wala jubluwu ko. Ci jamono Abdoulaye Wade daal moom indi na koo xam ne murid la mu jiite kii boobu. Boo léegi nag ba Sénégal di Sénégal ba léegi keneen mosu koo jiite moom di murid, waaye teewul moom murid yi moom ñooy fees ak gi moom ñoo koy fees. Bu ko defee loolu ab tontu rek. Teewul nag sëñ bi indi ñetti mbir yoo xam ne bu ci ne mën naa tontu, lu am solo la, mën naa ci bi ci njëkk. Ma dama yaakaar ne bu ma ko tàmbalee du buñ ko tàmbalee du jeex, moo tax yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ji di ñëw ñu indi tontu yi nga xam ne moom la sëñ bi indi ci lan moo tax sëñ bi ajiwut ak ndax murid yi dañoo fonkul ak. Ma jeexal rek wax ne li ñuy wax ne Tuubaa lañu aje moom loolu mu amul ci islaam. Yaakaar naa li ko indi weesuwul ne ci français, làkku français, baatu xaj da cay tekki siyaara, Ziyaara ruuxiya ak xaj. Bu dee ci arab dafa am ñaari baat yoo xam ne bokkuñu. Xaj buñ ko waxee Màkka rek lañ ko defee, waaye siyaara ruuxiya nag moom fu ne lañ ko def. Bu dee nag ci français amul ñaari baat yooyu, moom benn baat rek la am, pèlerinage. Te moom niñ koy waxee ca Màkka noonu la koy waxee ci dëkk siyaar yi. Léegi nag li njëkk a bind ci màggal yooyu baat boobu la ñuy jëfandikoo. Ñi koy tarjama nag di ko traduire, ñoom ñoo jël baat boobu rek traduire ko niñ ko gisee mooy xaj, te fekk aj ak loolu bokkuñ. Tubaab ku ne xam ne noonu demuñu fa ngir aj Makka. Sant Yàlla la ñu def. Sëñ bi ba mu koy woote loolu la wax, koo xam ni sama mbég sa mbéga bu bis bi ñëwee nga di ma ci sant la Yàlla. Kon bisu sant Yàlla la boo xam ni dañ koy dem ngir sant Yàlla ci xéewal yi mu defal sëriñ bi te defal na ko ñëpp. Waaw, loolu nag moo waral màggal Tuubaa, loolu rek la. Kon loolu jotuwut ak dara mbiri aj. Waaw, ñu bari buñ demee Tuubaa sax duñ fa def benn li ñuy wax tuquus. Xam nga aj Makka dafa am, da ngay dem ca Kaaba ga di wër Kaaba gi, dem dox Safa ak Marwa, dem Arafa, dem Minan ak Musdalifa, yooyu yëpp fi ne amul lenn lu ñu Tuubaa. Am na ñoo xam ne buñ demee màggal Tuubaa sax duñ dem siyaare sax, dégg nga, jumaa ja, kër gañ dal la ñuy dem, nekk fa di xewlu ba màggal bi jeex ñu dellu ñibbi. Waaw, kon ñoom amul benn li ñu ay tuxuus yu ñu fay def wala ay ibaadaat yooyu ñu ko jagleel amu ci. Waaw, jàng kamil loolu xalifa yi ñoo ko ci dugal, xalifa yi murid yi, Cheikh Abdoulaye yaakaar naa ci la tàmbalee, moo waxoon ne bu màggal bi jubsee, moom la yëmale koon ci bisu màggal, waaye bu jubsee kenn ku ne na jàng ñaari kamil, murid bu ne ku ko mën rek jàng ñaari kamil, benn bu yéene mu def ko addiya Yonent bi alayhi salaam, benn mu def ko addiya sëriñ bi. Jamono sëñ Seedu yokk ci beneen kamil boo xam ne wax ne ñu defal ko ko addiya moom mi nga xam ne mooy xalifa bi. Loolu yi daa mel ne moo wëy ba léegi, nga xam ne bu jubsee murid yi farataaloon nañ ko nag ci jamono Cheikh Abdoulaye fukki kaamil moom, waaye bu jamono yooyu boobu murid yëpp, murid bu ne dana fexe ba jàng kaamil wala mu jàngalu ko ñetti kaamil, loolu lañ ko def. Loolu nag aada yu baax la yoo xam ne dañ ko war a fonk. Waaw, mi ngoog. Léegi nag kon loolu jotuut ak dara mbiri aj. Waaw, teewul nag am na ay mbir yu bare bari yoo xam ne li tax sëñ bi ci moom ajut nag moom ajiwul Makka, loolu danañ ci ñëw insha allahu taala ci jotaay bee di ñëw. Fekk am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko.
ولي يديم بسره
Xam nga fal yokku
ولي يديم بسره
malaaka moo xamul yonent bi amul, yonent bi moom ñëpp ko xam, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñee
يقودني إلى
loolu waxin la rek, jubluñ ci ne maanaam dañ ci jublu ne duñ seen yitte du jëm ci loolu. Xam malaayka yi ay xeet lañ, dañoo bari. Am na ñoo xam ni ba leen Yàlla bindee ba léegi ci sujjóot lañ nekk, duñ siggi mukk. Xam ñooñu wute nañu malaayka mi nga xam ne yow ñooy bind sa jëf yi. Am malaayka moo xam ne yow bind li ngay def rek mooy suma yitteem. Am malaayka yoo xam ni fi ne booy nelaw ni ko yonent waxee da lay wattu ba gunóor yeeg yi fi ne du dugg sa nopp yi. Malaayka yoo xam ne dañ lay wattu. Waaw, kiraaman kaatibiina mooy ñi nga xam ne dañuy bind moom. Ak am na feneen foo xam ne lahu muaqibaatun benn yaxfadunahu min amrillah, mooy ñi nga xam ne dañ lay wattu moom. Dafa am ay malayka yoo xam ne dañuy wattu. Yonent bi wax na ci xadis loo xam ne lu xaw a jege fanweeri malayka ak nangam yoo xam ne nit ku ne bool nañ laa moom ak kenn ku ne la muy def. Am ñoo xam ne bëccëg gi la ñuy ñëw, am ñoo xam ne guddi gi la ñuy ñëw. Maanaam ñee nag xëy na ñii nga wax ni xaw ma foo ko gisee, waaye liñ jublu xëy na rek mooy dañoo amul yitte ci wàllu adduna bi. Am na ñoo xam ne seen yitte du mbiri adduna bi. Malayka dañoo bari, xam nga. Am na ñoo xam ne seen yitte du lu aju ci adduna bi nii, seen yitte mi ngi aju ci jaamu Yàlla rek ak insixaal billahi. Waaye masalan xutbu yooyu yëpp dañ leen xam, ñoom dañ leen xam bu baax, ndax malayka dañuy am xam-xam. Maanaam ruuxu doomu aadama rek fi ne tey bu génnee ci jëmm ji, bu faatoo rek day dellu ci Xamaat lépp, dara du la ump. Loolu nit Yàlla yi tuddee fàttu, mooy bu demee ba ruuxam kiiraay yi dox diggante mu jëmm ji dañ, ruux bu sol bu njëkk, nga xam ne day dellu xamaat lépp, dara du ko ump. Loolu nag lu kii la. Léegi nag moo tax ñoom ñëpp yonente bi moom ñëpp ko xam, ndax yonente bi ci leeram lañ bindee li am lépp. Maanaam Yàlla yonente bi la njëkk a sàkk, mu di leer goo xam ne ci leer googee la bindewaat di ci des lépp, malaayka yeeg jinne yeeg. Loolu moom moo tax rasul lay ñëpp ko xam. Loolu rek moo maanaam doomu aadama yi moo am ñu ko umpale, moo am ñu ko umpale. Waaye gis nga lu mel ne montagne yi, Uhud doy na ci misaal. Uhud yonent bi da wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, montagne yi damaa bëgg ma bëgg ko. Gis nga yonent bi ba mu taxawee ci kaw Uhud keroog, Uhud daa yëngatu, yonent bi këdd ko ne ko dalal, usbut Uhud, ne ko dalal ndax ab yonent moo nekk ci sa kaw ak Siddiq ak ñaari shahid, muy Seydina Abubakar moom ak yonent bi ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Mu daal di dal, daal ne tekk. Nit Yàlla day wax ne boobu daa bëgg rek, ay lu tax yonent bi këdd ko rek mu daa taxaw. Loolu moo nga xam ne bëgg rek, mbégte rek moo ko jàppoon. Bu dee lu mel ne garab yeeg yooyu, gis nga garab gi mu daa taxaw di xutba keroog bi mu ko rombee bëgg a dem wutal ko beneen minbar mu war caa taxaw, bi mu ko rombee rek, ndax dañ ko tegoon ci buntu néegam, yonent bi néegam daa ubbi ko ci jàkka ji, bi mu ko rombee bëgg a dem ca minbar ba rek garab bi daa yuuxu ba waa jàkka jëpp dégg ko. Saxaaba yëpp, moo tax xadis boobu ci xadis yi gën a wér la bokk, ñuy nettali xadis ñëpp ko nettali, saxaaba yëpp ko fekke, daa yuuxu yuuxu ne xale bu ndaw di muy yuuxu, yonent bi ñëw teg ko loxo mu doog a noppi, alayhi salaatu wasalaam. Muy dem ak jinne yi itam gis nga bañ déggee inna sami'na qur'anan ajaban, yonent bi lañ dégg muy jàng, mooy ba mu jógee Taayif ci guddi gi ñu wootante ñoom jinne yëpp daal di ñi ci ëpp daal di gëm ci ñoom. Malayka yi ñoom leeru kese lañ, ñoom xam nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonent bi ñëpp ko xam, bu amee ñu koy weddi ci doomu aadama yi lay doon. Maanaam ñi xamul rek, ñi nga xam ne ñoo am ay kiiraay moo dox seen diggante ak seen borom, ñoom ñoo koy umpale. Waaye nit Yàlla yi rek fi ne nit Yàlla fi ne xadis bi mu wax léegi nga xam ne mooy leeru yonent bi ci lañ bindee lépp, xadis boobu boo ko xool ci téere xadis yi wérut, dafa am dox ko bu ci ne, am na ñoo xam ne xadis moo dox, waaye wér na, ndax li tax wér na mooy nit Yàlla yëpp ko saxal. Nit ki saa yu demee ba am dara ci xam-xam ci Yàlla dana daal di gis ni xadis boobu wéree. Razaq Musannaf Abdurazaq nag dafa am xaaj boo xam ne dafay nekkul ci njëlbeen gi, xaaj boobee nag ca la nekkoon. Moo tax bii siiw nii nga xam ne moom njëlbeen nga nekk ci boobu nekku ci xadis bi nekku ci, moo tax ñu bari bëgg ne du xadis bu wér. Teewul nag li ma mas naa ko laaj Cheikh Mouhamad lu daaxul misk, xadis boobu mu ne moom daif lakinahu saxa kasfan. Saxa kasfan mooy nit Yàlla yi dañoo dem ba janloog wér gi, wala ñu laaj ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax xadis wér na, mooy leen wér na. Xam loolu moom addina yi ñu tegtaloo ci xadis yooyu mënu ko feeñal, waaye lu wér wér la moom, dara gënu ko wér sax. Waaw, ndax xadis yi dañuy natt rek, nattale la ñuy def ba ne jàpp ne wér na. Waaye ginnaaw yonte bi diir bu yàgg lañ soog a tàmbali di càmbar xadis yooyu, teg seen nattukaay yi buñ ci jaarale rek ba mu jàll ñu jàpp ne boobu wér na, bu ci jàllul nag ñu xam ne jàpp ne boobu wérut. Loolu nag mën nañ ko def ay xadis, waaye xadis bi moom wér na. Man gis naa ko ci bind, am naaru gànnaar bu ci bind téere boo xam ni wax na sanad bu gàtt, mooy Abdurazaq mi ngi ko jëlee ci Maamar, mu jëlee ko ci Naafi, mu jëlee ci astaghfirullah, mu ngi jëlee ci Maamar. Maamar mooy cheikhu, mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal, te Abdurazaq sax yaakaar naa mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal. Moo ngi ko jëlee ci Maamar, yaakaar naa mu jëlee ci Jaabir ibnu Abdullahi. Ba xadisu Jaabir da ko laaj lan la Yàlla njëkk a bind, yonent bi ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir, nuura nabiyika. Xadis bu wér la. Léegi nag kenn ku ne war naa xam cosaanam. Wa'lamu anna fiikum rasulallahi, loolu la Yàlla wax fiikum, loolu nag mën naa am firim zahir, waaye mën naa am fiikum rasulallah. Laqad jaakum rasulun min anfusikum.
Rasulun min anfusikum laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Mi ngo moo tax malaayka yooyu loolu rek lañ jublu, ñoom seen yitte du jub du insixaal bil xut bi ak yu demee noonu, yooyu du seen yitte. Seen yitte mooy insixaal billahi, waaye teewul ci wàllu xam-xam moom danañ ko xam. Fii day gis suñu kilifa yi masalan, am na ku mel ne Cheikh Abdourahmane la ñu ne leen gis ñoom Yàlla rek moo doon siite ak jaamu Yàlla. Loolu tekkiwul ne xamuñ ci mbiri àddina yi, mbiri àddina yi mën nañ la ko gën a xam fuuf. Yi ñu defay politique yooyu yëpp ne ñoom duñ voté duñ def dara, waaye loolu lépp ñoo la ko gën a xam, ndax dañ ci xam sax doo ko xam. Seet nga bu baax, maanaam loolu du seen yitte, loolu la yaakaar loolu lañ jublu. Waaw waaw
Comme bi suñu borom
waaw
ñu koy boppam malaaka yi ko boppam ak jaam yi, ñu jublu comme dañuy ñëw ci bisu àjjuma rek wala boobu rek lañ ko wax gannaaw looloo tax.
waaw. Xam nga loolu de man li ma jàpp mooy Yàlla ay mbindeefam dafa bari. Fi ne noonu liñ ci xam, buñ ko doon xiyaas ci liñ ci xamut, ñu ngi mel ne toq ndox ci géej gi ci àdduna boo leen boolee genn toq ni ko géej gi ëppee noonu la li ñu xamul ci mbindeef Yàlla yi noonu la ëppee li ñu xam noonu. Moo tax mbindeef yu rëy yooyu ak yooyu yëpp ne ni mën nañu am ba léegi wuy di am itam, waaye noonu xam nga dañ ko umpale. Bala ñu ko xam rek dañoo dem ba fa kashafna anka ghitaaka, bu ñu àggee foofu daal, bu ñu faatoo daal ci la ñuy xamaat mbindeef yi am ak yu bare bare bare. Waaye mbindeef yi yëpp mën naa am, yu ko ëpp sax mën naa am. Yonent bi xam nga xadis boo xam am na xadis boo xam ne boo xam ne tey usina lii wala ko usina lii mooy fi ne nii am naa ndigalul wax leen jenn malaayka moo xam ni diggante mbaggam mi ak dox gi mat na doxu 500 at. Xam nga boobu mbindeef, xam nga loolu boobu mbindeef moom maanaam jamono yooyu xeli nit ñi sax mënuñu ko jàpp. Bu ko koy wax ci yonte bu ko waxee ñi xamul mën a jàpp ne lii daal day wax ko lii muy wax ni, waaye fi mu ne nii moom mën nañ ko xam, ndax fi mu ne nii dem nañ ba science découvrir ne ñun fii ñu ne majarra bi ñu ne muy galaxie bi ñu ne bi lañ topp, muy suuf si jant bi la topp. Waaye suñu diggante jant bi ak yeneen jant yi ay année lumière sana daw iya lañ koy natte. Sana daw iya mooy atum leer, leer ni muy doxe gaawaayu lumière. Lumière seconde bu ne dana ci dox 300 000 kilomètres. Loolu nga am ci minute, am ci waxtu, ba am ci bis, ba am ci at. At moom nag mooy doon tey benn kilomètre masalan ci asamaan si. Ñun maanaam jant beneen jant bi gën a jege fii rek, bi gën a jege suñu jant bi, boo génnee fii ne da nga am 500 ati lumière masalan. Mbindeef yi toll noonu te galaxie bi nu ne nga xam ne tey 400 milliards yi biddiw bu mel ne jant bi de, biddiw bu ñu ko waxee jant bi, najm bu ñu ko waxee ci arab mooy jant bi. Yi ci topp ay ar suuf seeg mustari yooyu noonu liñ leen tudde najm, yooyu kawkab lañ leen tudde. Am na yenn doj yeneen yu gën a ndaw yu ñu tudde ay kuwaykibaat ak ay muzannabaat. Léegi nag galaxie bii nag bu genn kër la boo xam ne 400 milliards yi biddiw ñoo fi dajaloo, doo ko tudd benn majarra. Majarra mooy galaxie. Galaxie yooyu liñ ci xam rek ëpp na 200 milliards yi galaxie liñ ci seen nga xam ne seen nañ leen, maanaam biddiw yooyu. Te tey fi ne jant bi, fi ne tey jant bi ne rek ñu ngi ëpp suuf si 100 yoon ak nangam. Tey suuf si suuf yi nu ne boo ci amoon lu mat 100 000 sax laa wax, 100 000 yoon ci ngay doog a am lu toll ne jant bi. Seet nga wax maanaam li def yu rëy yooyu fi ne ñu ngi ko fi ne yow da nga daal di mën a xam ne loolu lu mën a am la. Malaayka yooyu noonu yonte bi doon wax ak yi ko gën a rëy yooyu yëpp am na ci yoo xam ne moo tax ci nit Yàlla yi ne ñi nga xam ne dañoo am kashf, Yàlla mën leen muril ñu gis xeeti mbindeef yooyu. Am na ñoo xam ne dañuy dof. Moo tax ñu wax ne nit ki góorgóorlu ci lu baax ni faw dafa war a am sëriñ. Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani wax ne nit ki bu dee ba am ba tàmbali ruuxam di sell mën a gis yenn yi faw dafa war a wuti sëriñ, lu ko mooy day alko. Am na yoo xam ne boo xëyoon suba gis ko rek da nga daal dox yow ngay tëlbati daal. Mbindeef Yàlla yi lu bare bare la, Yàlla defal na nag loolu Liñ ci gis bëriwut fii ne Yàlla buñ ci gis yooyu moom Yàlla buñ leen gaaw a gis xeeti mu def yooyu. Waaye yooyu yëpp daal am nañ te ñu ngi am di continuer ak doonte ñun gisuñu leen, ñàkk gi ñu ñàkk a gis tekkiwuñ ne ñoom nekkuñu fi wala kii ña nga fa fañ ne ak leen Yàlla di liggéeyloo mu bokk. Moo tax yooyu sëñ bi wax noonu ci xaras ak jaan jooje yooyu ñàkk yooyu noonu la demee mu bokk. Bismillah jaan bismillah. Tarbiya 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 wu sa waajur. Xam nga tarbiya mooy yow sa jëmm la ñuy yar ak sa bakkan ba lu neex Yàlla neex la. Dégg nga, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, maanaam yow la ñuy yar daal. Xam nga yar bi ñu la yar ni loolu sa baay bu fekkee ne jarul ci boobu yar nga demaale ko du yomb. Xam nga tarbiya xam nga moom ab formation la bu ñuy defal nit, formation la xam nga, formation spirituelle la, maanaam takwin ruux yi la boo xam dañ la ko defal. Da ngay ñëw comme ni nga nekk rek, yow yaa ngi ci tarbiya, nga ñëw sëñ bi ne la del jàngale fi Alxuraan, mu dugal la ci daara ji, daanaka warlu la lekk warlu la naan, nga nekk fa di kër kër yi, nekk ci donga yi kalaasu gaa yi nga xam ne léeg-léeg ñu sonal la coono boobu ngay dund ak métit woowu te duñ la ci fay benn dërëm, li ngay def Yàlla rek a tax. Léeg-léeg nga dem ca tool ya nekk fa ay maanaam nawet bi yëpp loo xewloo wala loo def yaa ko lijjanti. Loolu dañ ci jublu rey sa bakkan ba yenn bànneex yeeg yenn bëgg àdduna yi ak yenn kii dañ ci yow, ak lu mel ne rëy ñu dindi ko ci yow, yenn jikko yu doy waar yooyu. Bu ko defee boo ko booleeg nag li ngay jàng ci xasida ak Alxuraan ak yu baax yi ngay def nii, loolu day jëmbat ci yow xeeti jikko yu baax. Tarbiya googu nag ab formation la boo xam ne moom mënoo ko def di ko defaaleel keneen. Waaw, loolu mënoo ko def di ko defaaleel keneen. Lenn am na ci mooy yow li ngay def ci lu baax nga yéene waale ci yool bi dem ci sa baay, te faw mu dem sax, ndax sa baay bu fekkee moo la fi indi dugal la ci daara ji ngay tarbiya moom loo am ci tuyaaba dana ko am. Waaye nag sa bakkan teqalikoo gi ngay teqalikoo jikko yu bon, bëgg gi ngay bëgg lu baax ak gi ngay àgg ci ngërëmul Yàlla, loolu moom yow yaa ko moom. Loolu moom kenn ku ko defut dégg nga du ngeen ci bokk yem. Loolu laa ko jàpp daal. Teewul nag tuyaaba ji ci am moom sa baay dana ci am, ndax ginnaaw moo la fi indi. Waaw, mi ngoog yaakaar naa.
ثبت ربي خدمي بالمصطفى المقدم وكان لي عن ندمي وجالبات كل
Waaw, taxaw naan sëriñ. Waaw, loolu nag moom jafe-jafe la moom, mooy ñi nga xam ne tey te sëñ bi daanaka doo ko gis lu may ab màggal Tuubaa, xëy na màggal Tuubaa boo ñëwee léeg-léeg doo ko mën a sax nuyu, wala boo ko nuyoo boo ko joxee loxo jeex na. Loolu moom xam nga sëriñ nag moom day ay xeet. Am sëriñ boo xam ne sëriñu jàngale la, maanaam jàngale mooy métier, seexu taalim. Am seexu tarbiya boo xam ne moom da lay tarbiya. Boobu it tarbiya ñoo ko daa defee mooy dañuy ñëw bàyyi seen bopp sëñ bi mu leen di wëlbati ak di soppaxni ko ci ñoom. Tarbiya boobu ñu koy def léegi bëreetul xam nga. Am beneen sëriñ nag mooy seexu tarqiya, nga xam ne moom boo ko gisee moom xool bi mu lay xool rek maanaam ci la lu bari di jage ci yow, ci la lay soppee daal. Loolu lu am am la, ndax xadis bi yonent bi wax ne maanaam ki ngay toogal maanaam da ko misaal ci jalisu suu, mooy koo xam ni maanaam ki ci njëkk jalisu ku njëkk bi mooy ki nga xam ne da ko misaal ci ku jaay parfum. Ki jaay parfum moom boo toogee ak moom benn xet gi xeeñ wala mu may la ci parfum bi, wala mu toqale la ci mbubb moom, loolu mën naa am, ñett yëpp mën naa am. Moo tax foofu moom kooku boo toogee moom faaw nga jëriñ. Ki nga xam ne nag mooy beneen ki nga xam ne toog moom baaxul nag mooy koo xam ni bu maanaam mi ngi mel da ko misaal ci koo xam ne day liggéey ci Ci maanaam ab tëgg boo xam ne liggéey ci xal yi di ci lakk feer yi, kooku benn mën naa lakk sa yére wala xet gu naqari xaw la gaañ. Noonu la ko yonent bi wax am solo misaal. Masalan toog am na ñoo xam ne boo toogee ñoom da ngay jariñu, sa xel day gën a dem ci Yàlla. Loolu bari na lool. Ku ne Sëñ Seetlu masalan boo mosaa dem ba jóge fa, maanaam faw da nga yëgaat maanaam bëgg lu baax ak xemmem sëriñ bi ak yu demee noonu. Waaw, ci Cheikh Abdourahmane bi masalan rek, Cheikh Abdourahmane boo gisee xëy na ñun boo dëkkee ak ñoom, boo doo ko da nga koy miin, waaye boo fa dëkkee moom am na yoo xam ne moom buñ ko gisee dana bari lu mu def si ñoom. Masalan li ma bëgg wax, am na jëmm yoo xam ne gis la, loolu nag mooy seexu tarqiya lañ jublu, nga xam ne gis bi loolu am na xadis boo xam ne di wax ne alladina ida ru'u zukira Allah, loolu la yonent bi alayhi salaam, mooy ñi nga xam ne boo leen gisee rek sa xel dem ci Yàlla. Mais jëmm yoo xam ne foo leen gisee sa xel dem ci Yàlla, ñooñu nag ñoom xëy na moom jamono ji xaw ma bari na ñoom bari, waaye tarbiya yu bari moom foofu lañ toll, ndax benn tarbiya wu jum maanaam nun nag moom li wér mooy jëm ñi murid gi moom daa sax ci téere yi daa mel lii ne du noom, lii du noom, li ci ëpp aada la joo xam ni dañ ko fekk rek. Ku mel ne sama classe bi nga xam ne ak su ay classe juróom yëpp da ngay judd yow sa bàyyi nekkoon sëriñ nga judd nekk sëriñ, mbir yi doo ci xam dara sax nga lekk su jëkkee gis gaa yi jéem. Sunu kilifa bu baax fii ci dëkk bi doom borom daan la tubaab benn waay boo xam ne xëy na du murit sax tijaan ne ko laaj yéen taalibe yi nu ngeen def daal bañ kii la mu ne ko man nag mbir yi xaw ko ci dara lu may daal daal seet naa daal ba ma juddoo laa jëkkee gis gaa yi ñëw moom kenn ñëw di ñu naan ñu jébbalu te na moom bu ñëwee moo tax mbir yi moom daal soppi ko di aada daal, waaye sëriñ moom maanaam moom ba nga xam ne moom la sëñ bi wax ci téere yooyu moom booba nit ki itam mooy am coobarewu ñëw bàyyee ko boobu jébbal ko boobu mel ne néew fi wetam, ginnaaw bu mu tànnee ba xam ne kii mat na sëriñ mu ñëw bàyyee ko boobu. Bu ko bàyyee boobu nag sëñ boobu moom day fekk moom it mu xam fam koy jaarale. Dégg nga, yaquudu bil ilahi lil ilahi bin nawaasi. Waaw. Waaw, waaw, su ma bàyyi dee daal nekkoon àdduma ci. Man li ma gis mooy murid bi moom nii mu tëddee nii moom fépp foo jébbalu nekk fa, li baax mooy yow nga sàmm kóllëre bi daal, nga jàpp ko kóllëre. Maanaam te def sa sëriñ muy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom murid bi moom bu dee ci biir murid bi moom dañu jàpp ne sëñ bi mooy Sëriñ Tuubaa, maanaam nga jàpp ne ci moom nga aju dëgg-dëgg. Ñii dox sa diggante ak ñoom nag benn muy koo xam ne da lay yittewoo di la jéem a jubbanti ak di la teg ci yoon wa sëñ ba bëgg, waaw na nga yem ci moom jàpp ko sëriñ boobu ñuy wax ci téere yi. Bu fekkee doo amut ci yow soxla wala yu demee noonu, yow nga sàmm kóllëre ci moom, ndax kóllëre itam goo xam ne Yàlla tax nga, maanaam boo xam ne jébbalu ci moom rek am nga kóllëre gu dox sa diggante ak moom goo xam ne Yàllaa ko tax, Yàllaa ko leen boole, te Yàlla daa bëgg kóllëre yi ñu bañ ko dagg. Wa afu bil ahdi inna al ahda kaana masuula. Ca aaya bay wax wa inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi fa sanu'tihi ajran azima. Mooy jëmmi mubaayaa kóllëre la, loolu la teg ko kóllëre la goo xam da nga koo fas ak sëriñ bii nii. Léegi nag da ngay sàmm kóllëre gi rek, waaye nag nga def yitte ci jéem a xam la sëñ ba bëgg ak la sëñ ba nekkoon nga di teet jaar sa kem kattan nag. Bu gisee ne sëñ bi jaaru ci itam nga waaye ne ndax sëñ bi xam nga waxoon ne ñeent xeeti sëriñ yoo xam ni day wane ne am na ñoo xam ne dinañ jaar ci ñoo xam ne xëy na mën nañu bañ a mat. Sëñ bi waxoon na ne am na ñoo xam ne day njàccaar kuy wommat njàccaar, mooy kuy gis di wommat kuy gis, mooy sëñ bi xam na fi muy jaar, te muy wommat xam na mbir yi fi muy jaar. Mais ñoom ñaar buñ jubee pax dañ dox, buñ jubee pax mi leen dañ koy wëri, duñ ci àgg ci pax. Waaye wax nañ itam ne njàccaar luy wommat gumba, mooy sëñ bi xam na fi muy jaar, waaye teel bi mu xamul ci fenn fu muy jaar. Nee na kooku bu sëñ bi jubee accès ci pax moom day wéeri jaar na la, waaye teel bi bu ñëwee ci pax mi la jëm. Ñetteel bi mooy koo xam ni moo gumba guy wommat njàccaar, mooy moom sëñ moom xamul fu ñu mbirum yoon wi daal, gumba la.
Waaye taalibe bi moom xam na fa muy jaar. Nee na kooku buñ jiitlee bu sëñ bi ñëwee bu jub pax mi da ci tàbbi, waaye taalibe bi moom xam nga du ko topp, day wiiri moom. Ñetteel mooy gumba guy wamar gumba moom, ñoom ñaar moom ñeenteel loolu sëñ bi ko. Kon wala nag am na ñoo xam ne danañ jaar ci yoo xam ne xëy na dañu mel lañ war a mel, waaye taalibe bi moom bu amee bu bëggee daal mucc te bañ a nax boppam, te fexe ba mbiram mu wéral ko ak taalibe mu wéral ko. Nam ko wérale mooy gëstu sëriñ bi ak lam nekkoon nga jéem caa nekk sa kem kattan. Waaw, fi ne bari na ñu dund loo xam ne léeg-léeg nag taalibe yi ci ñoom ñoo bëgg mbumbaay mi ak caaxaan yi li ci am taalibe yoo xam ne loolu leen dàqal fi ne, loolu it kenn mënu ci dara, waaye la wér moom waxtu ne mooy wér te dara du ko mën a dindi. La baaxoon démb it moo baax rek, la daa mayee dara itam moo koy maye ba léegi. Te ku góorgóorlu itam te Yàlla rek tax da nga am dara insha allahu taala. Yaakaar naa mën naa yem foofu sëñ waaw.
Sëñ daa bind ne am di wax mbirum karaama ci géej gi ne xanaa dañ ne ñu def ne kon karaama ci xam ne waaye damaa dégg mooy karaama waaye yëpp yi ñoom karaama gi moo ëpp solo la dañu ko wax ne maanaam comme karaama yi
Macha
nga xam ne maam Thierno
Allah, lépp karaama la. Julli géej kay dara gënu koy karaama sëñ bi, julli ci géej gi loolu sëñ bi karaama gënu ko fi. Masalan dañ ci jublu xëy na rek ne sëñ bi jëppiwu ko karaama. Xam nga sëñ bi am na yoo xam ne xëy na mën na ko bañ a jàppe karaama ndax bind ko fenn fi ne lu julli ci géej gi fi ne bu dul ko nag lu mel ne sëñ Modou Khari Bousso mi nga xam ne nee na sëñ bee ko ko nettali ak sëñ Moulay Bousso masalan, sëñ Moussa comme nettali na ko waaye waxut ne sëñ bee ko ko nettali. Fi ne sëñ Bachirou waxu ko, sëñ Mat Leen Diop Dagana waxuñu ko, ñeneen ñi bind ñëpp kenn wax ko. Bu doon nag ñaar ñi daanaka ñu bari fi ne mën nañu ne waxuñu ko, seet nga ne mu wax. Léegi sëñ bi xëy na loolu moo la xamal ne kon xeeti karaama yu fës yi, xam karaama ñaar la, yu fës dox ci ndox ak julli ci géej yooyu noonu karaama yu fës lañ ko def. Am karaama yi biir nag nga xam ne mooy jub masalan ak istiqaama ak mbind mi nga wax ni ak yu demee noonu, loola ay karaama yu biir la yoo xam ne xëy na moo gënoon a ñor sëñ bi, moo tax loolu xëy na mu tudd ko karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi, du noonu la waaw. Waaye nag karaamati xattu yadi nag la lañ gis gaa yi firee ko noo xam ne bokkut ak maanaam xattu yadi moom mooy lépp lu sëñ bi bind rek jublu ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga loolu xëy na loolu am na yenn yoo wax itam ñaar yi xubul ilaahi wa nabi loolu karaama la sëñ bi wax. Kawnal kitaabi fii yadi, macha allah, boobu loolu dara gën ko rëy ci karaama mooy Yàlla jox gi nga ko jox alquran mu moom ko jox ko mu donn ko donnal ko ko sako ko boole ci yooyu ay karaama la yoo xam ne dara mënu ko gënu ko rëy. Waaw, ak bëgg gi mu bëgg Yàlla ko yonenteem loolu yooyu nga xam moom seetlu ma kon, waaye yooyu ba tey xeeti karaama daal bari na, daa muy fës lu mel ne dox ci jaww ji ak julli ci ndox ak wax looy garab yooyu moom karaama yu fës yoo xam ne nit Yàlla jëpp wuñ ko karaama yi am solo. Karaama yi am solo mooy karaama yi biir yi lu mel ne jub ak bañ a mooy Yàlla, an laa yaxsiya karaamatul wali an laa yaxsiya fi zahirin wa batin musiya. Moo tax sëñ bi yéenee fës daanaka gisuma fu mu ko tudd, bëriwut bopp bu fekkee wax na ko bëriwut. Xanaa lu mel ne disaasakul atuf moom bu demee bay nettali ba àgg ci lu mel ne nag bi xam nga tudd na ko ba lu mel noonu rek nga xam ne moom day nettali ba àgg ci ca waxaale ko. Waaye yeneen yi ci bari moom ginnaaw bi nag la ko nettali nii ay nit ñooñu nettaliwaat ko. Lu mel ne julli ci géej gi moom nettali na ko sëñ Modou Khari Bousso ak sëñ Mawlaay Bousso, xëy na mu am ñeneen ñu ma xamul waaye bind ko xëy na bind ko gisuma fu ko bind. Xëy na wax waaye yooyu yëpp karaama la nag, karaama yu rëy rëy la. Julli ci géej moom dara gën a koy karaama ndax moom mbir la moo xam ne xotti baax la, xotti baax mooy loo xam ne bokkut ak li baaxoo am. Li baaxoo am mooy nit moom bu taxawee ci géej day dugg ci biir, mu ñëw nag taxaw ci di def ay jullee ka sëgg ka sëgg te daa dugg ci biir, loolu moom karaama la, xar baax la. Waaye nag xar baax yooyu nag amul solo ci sëñ bi ak nit Yàlla yëpp rek. Li am solo mooy yu nëbb yi, Lu mel istiqaama wa axbaru bi an loolu la sëñ bi wax. Mënees naa yem foofu yaakaar naa ba beneen yoon. Wasalaam. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax sabone. Boo noppee ñu teg ci kolos bi.